Nit ñi doyal ci sëkk ba mu jaral leen ñu ne na fi jóge. Très souvent loolu lay doon. Les deux dernières années mooy années yi gën a difficile ci ab régime, en tout cas yi fi jaar yëpp. Et ñii, malheureusement, ce sont les deux premières années, c'est pas les deux dernières, mais les deux premières années. Et 2 ans yi sax matagul. Nous sommes à quoi, 17, 18 mois.
Matagul.
Donc ça veut dire que am na loo xam ne mi ngi fi woon, nit ñi amoon ci yaakaar ba jaral Sénégalais yi 56 % de ceux qui sont inscrits wala bokk dañuy voté woon, mu ñu jox leen nguur gi. Mais apparemment loolee yaakaar gu yàkkeeku la. Et lan moo ko indi? Dige yu bëri yoo xam ne gisuñu ko, rupture bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon xaar gisuñu ko. Dëkk bi dafa gën a métti. Li ko méttil mooy, mën naa ko wax noonu, wax ju bëri, wax ju bëri, dans la mesure où wax moo ñu indi ci situation bi ñu nekk, parce que yu bëri xewoon na ci biir réew mi. Est-ce que yow di nga am sa situation sa biir kër ngay weer sa bopp ci biti? Boo ko tegee ci penc mi, mais ku ne moo lay yëpp. Ku ne xamal la, du la fajal sa soxla ba pare yàpp la. Et moo ñu bëgg a dal avec waa FMI. Situation bi bañ koy wax ay affaire de dette cachée, ay yooyu yooyu noonu, mais réew yu mag yi seen situation économique duñ ko génne. Li waral États-Unis di xeex ak Chine ci wàllu économie, ça veut dire que ku ci nekk am na loo njortu ci sa morom ne kii kat bu jógee man dina ma xañ marché yu bëree bëre, parce que c'est des pays éminemment producteurs industriels ci ay technologie, ci ay yeneen yoo xam ne moom mooy xew. Donc yow yaa ngi am say secret, mais da nga koy garder jalousement, y compris xuloo yi nga xam ne moom nga am sa biir kër.
Mu nekk cuisine interne.
Mu nekk une cuisine interne. Mais boo demee ba weer ko ci penc mi comme ni ñu def au Sénégal, mais voilà li mu ñuy jural. La preuve, bi ñu génnee problème dette cachée, ci la agence yu bëri, Thierno, wàccee sunuy note souveraineté économique. Et loolu day impacter, parce que saa yoo demee lebi ñu ne la: "Ah, yow mii de weer nga sa bopp, nga ne yow yaa ngi quatrième sous-sol, sa gaal gi bëttee na fu ne."
Fu ne.
Man wóoluma laa lebal sama xaalis. Wala boo nangoo suul bukki suli bukki, dama lay jox 100 francs, mais 75 francs nga ciy teg.
Matt bu tooy.
Donc mooy genre yooyu taux intérêt yu diis yoo xam ne yow finalement doo xamante nooy def, da ngay obligé jël. Mu leer la ne bor bi diis na parce que intérêt yi ci tegu métti na, mais da ngay jël parce que soxla nga ko. Boo demee sur le marché sous-régional, peut-être que le marché n'est pas très sollicité, xëy na loo tax Sénégal di fa dem mooy épargne yi ñuy lancé ak ay yooyu. Facilement mën nga fa am xaalis, mais xaalis boobee c'est en CFA la plupart du temps. Devise étrangère yi nga waroon a mën a am, peut-être mu ëppale lay njëriñ, doo ko mën a am.
Toll fenn fi doo ko mën a am.
Autant de situations yoo xam ne Mambay contribue à faire du Sénégal un pays économiquement difficile. Et gis nga sénégalais, ñun ñii sénégalais, xam nga luy sunu jàmm? Mën a lekk ba suur, mën a naan ba màndi, mën a tëdd nelaw, feebar faju.
En tout cas Jeex na.
Loolu rek bu ñu ko amee, presque suñu dund moom gongo. Loo bëgg ci nguur mën nañ la kaa Mais loolu actuellement nii dafa jafe.
Lu Mën nañ la ko bàyyi.
Actuellement nii dafa jafe. Donc boo gisee xeetu ñaxtu yi, la preuve avec le collectif ñaxtu national. Mais fan yi lan ngay dégg? Ay organisation yu bëri, ay personnalités politiques, ay personnalités yu bëri ñu ngi ciy adhéré.
Yu bari di adhéré.
Bon, on verra le résultat, mais j'espère que ce sera une réussite. J'espère que ce sera un signal fort pour le régime également, malgré que ñoom également woote nañu de l'autre côté.
De l'autre côté.
Mais c'est une manifestation encore politique.
Voilà, une manifestation politique. Jamono joojee ma Simon mu ngi koy wax, ah, sénégalais moom bu amee dund gu ñoŋ rek, maanaam wér gu yaram.
Gongo.
Loolu yëpp bu amee rek feeñ na. Daanaka mën nañ la bàyyeex sax nguur gi. Waaye li si doy waar moo di FMI ñëw na fi. Def nañ seen mission bi, dugg na fi ba génne. En tout cas amul dara lu leer lu nga xam ne teg nañ ko suñu loxo ceelu mag.
Mame Mbaye, sawaraat loolu ci dalalaat la fii.
Ah, jërëjëf.
Fi ñu bokk plateau bi.
Waay. Jërëjëf.
Comme ni ma la saar bi ma la daan yóbbante boobu nag. Mooy oto lu mu xat-xat.
Moo di? Yóbbante.
Mën a yóbbaale ab lettre.
Si la bokk.
Suñu naataango bi, suñu compatriote bii di Adama Dieng, nekk expert ci Organisation des Nations Unies.
Adama Dieng. Voilà, Adama Dieng.
Dafa am raayo. Xam naa nag dafa raw ñu bëri ci presse bi, moo tax ma ne ko fàttali rek.
Macha Allah.
Parce que fondation Boutros Boutros Ghali pour la paix et la connaissance.
C'est vrai.
Ñoom ñoo ko décerné raayo bu mag a mag.
Ñu koy félicité bu baax waaye.
Adama Adama Dieng, ah, le grand diplomate.
Ñu koy félicité.
Mame Mbaye, li Pierre Simon wax mooy dëgg. Xam nga woykat bi wéy na ko, nee na kumba cin kumba bu tàqut.
Njaboot gi daw.
Catastrophe.
Waaw, c'est une catastrophe. Loolu woykat bi wéy moo tax.
Kin kumba.
Cin kumba moom Yàlla nay xëy rek sa bis bu nekk ci tàq. Loolu la ñuy ñaan. Du noonu.
Waaw.
Waaw. Waa ji de, askan bi ceeb bu saf bee leen fi baax. Waaw.
Waaye du.
Waaw, ceeb bu saf bi Yàlla na fi yàgg rek. Ñu ne ceeb bu sew bi moo ñu gënal wax ju sew.
Waaye du coow. Wax ju sew.
Waaw, mooy.
Ba tey nag wax ju sew rek la ñuy rek. Te tool picc yi.
Taxul li ci.
Tool bi ñor.
Ñor.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye. Donc je crois que comme ni nga ko waxee, ñoom daal, xam nga ñoom déjà ñoom lu chance bi ñu am vraiment.
Ils sont choyés. Mooy ñoo xam ne 10 at li ñu dig ñëpp bu ñu faloo, ndeke ne ñoo jaay ñu jënd jaan ci pax. Comme maamu ngelaw moom, ngelaw moo koy mujjee. Lépp ngelaw kese la woon. Ñu ne waa baal nañ leen loolu. Wala léegi jëm leen liggéey dara. Mais fii ñu commencé mooy sàkk ab lay.
Maanaam.
Andi histoire dette cachée bii nii. Comme projet bi moom gisatuñ ko, xam nga projet caché.
Ñu andi kii.
Damaa defoon ne suba Ousmane Sonko, xam nga wax na ñetti date ci histoire Pastef fi mag. Benn mooy bi muy wane livre solution.
Benn, waaw.
Bi ci des mooy bi mu doon def Kër Massar.
Ñaar.
Boobu xam nañu lu taxoon. Mais au moins xam nga suba lu mu waroon def. Danañu jaay projet. Suba dafa waroon doon procès bi 20 ans après le procès du projet.
Ah.
Waaw, li ma leen diggoon yëpp naa leen xaw ma lan fii ak 2 weer ma soppi. Su ma faloo 2 weer tooba saxal maa ma sulli.
Ma soppi, Promesse yi mu defoon yëpp.
Promesse yëpp mu ne xale yi teg naa mesures yi wala au moins war nañu yoon sax. Même bu fekkente ne sax mu ne temps bi doyul, mu ne au moins teg naa xàll boo xam ne fii ak at wala 2 at yéen dootu leen jeeti gaal yi. Mooy li ma doon wax ci pétrole bi, xaalis mooy dem dañ ko ne wommet ak yooyu yëpp ci contrat yi dinañ ko andiwaat. Da nga ko gis.
Très bien.
Gis nga ñaar dërëm nag bu mu ñu andi ci pétrole yi ak li mu wax ci pétrole yëpp. Bon, xam nga man de toute façon bi mu yekkee lu mel ni xamee Atepa Goudiaby lu nekk mu joxoñ ko ci baaraamu tuuma dem ànd ak moom. Ci campagne Laa xam ne kii li may wax ci pétrole bi yëpp jarul dóoree sa doom.
Ba pare tourné ànd ak moom.
Boobu laa ko fàtte bu yàgg. Li may wax ci affaire compte 1000 milliards bi, damaa defoon dinañ andi nañ 1000 milliards bi injecté ko ci emploi des jeunes, d'autant plus que pour gën a renforcer PME yi sax ne woon nañ ñoom war normalement war nañ mobiliser benn 1000 milliards. Ci affaire agriculture bi, yaa may dégg, et cetera. Donc point par point lépp loo xam ne diggoon naa leen ko yéen askanu Sénégal, 20 mois après bi ngeen ma joxee majorité, comme ni ko foofu na waxee, vous m'avez conféré tous les instruments constitutionnels pour gouverner, parce que nee na moom mooy gouverner. Kon mi ngi nii faf bàyyi ma ma gouverner, bàyyi ma ma gouverner, ñu bàyyi la nga gouverner. Yow 3 weer nga ne damaa sonn. Jàngoor kii bu nekk, tawat bu nekk ñu ngi koy wane. Vraiment mooy li laa doon wax rek: incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, articulée à l'inculture incurable et au tâtonnement expérimental, télé fépp, télé partout. Lii kese la.
Loolu yëpp la boole.
Suba lan la war a wax rek laa xamul.
Li mu war a wax yëpp la wax.
Léegi nag comme nii la demee situation bi, bàyyi leen ñeneen ñi wax, ñeneen ñi wax ci jàmm. Bu ko defee ngeen xam au moins ñu wan leen yoon.
Ñu
ku la jël ci néeg bu lëndëm, mais wan la yoon booy toog. Comme yéen moom xamu leen fu ngeen toog, dem leen cëng, dem leen gars yi sooy war a paay. Léegi bàyyi leen rek nit ñi tam andi benn xàll. Après bu ko defee Sénégal jëm kanam, parce que man je crois que demain liy xew, bu fekkente ne ñi dañoo manifester fii, ñii manifester fee, ñun loolu lu ñuy saluer la, parce que dafay marquer encore grandeur u démocratie Sénégal. Bu fàtte rek benn mbir. Ñoom comme amuñ woon programme ak projet tant opposition, leen rek la ñu doon jaay mooy waxum góor jigéen. Suba mooy le 8 novembre, bis bu màgg la ci góor jigéen ñi. Mooy la journée de la solidarité intersexe. Loo fa nit wax góor jigéen dinañ ko dégg baax, xam naa ñu ngi ñuy bàyyi nopp.
Ñu bàyyi xel.
Ginnaaw Ousmane Sonko lu ne wax ko ci affaire ngóor jigéen, nga ñëw fii da nga koy toléré, yow da ngay toléré ngóor jigéen.
Toléré ma ko.
Kii xam nga fii kenn toléré ko fi. Waaw, léegi nag xel yi jaxasoo na. Ousmane, suba boo ñëwee dem ci, boo xëyee dem ci cëng wala nga dem ci ngaay nag. Li nga waxoon ne boo fa li ngay njëkk a def bokk na ci affaire góor jigéen nga criminaliser ko.
Criminaliser l'homosexualité.
Mais wax ci nag Surtout parce que suba, comme ni ma ko wax, bis la boo xam ne xaw ma tax ñu tànn bis bi nag. Mais en tout cas 8 novembre boobu moom dafay coïncider journée de la solidarité intersexe, muy bis bu màgg ci affaire góor jigéen yi. Donc affaire FMI bi. Affaire FMI bi, affaire FMI bi ma jeexalee foofu.
Waaw, daanelal Foofu.
ay wax. Génneel rapport yi nga laaj, loolu c'est pas compliqué.
Simple comme bonjour.
Non, état du def procès ci mbedd, on ne fait pas l'état sur la place publique. Suba boo xëyee neel numéro sangam, référence sangam, rapport sangam, moom moo établir dette cachée, parce que FMI li mu wax, xam nga ba tey avancé wuñu.
Dara leerul.
Wax nañu, làq nañu tubaab, mais tubaab bi boo ko déggee mooy bougé wuñu mètre, au contraire dañoo dellu ginnaaw. Te ma jeexalee benn poñ.
Moo di.
Ousmane Sonko nee dafay wàññi courant bi. Léegi Gemayel mii nekk FMI, ci waxtaan bu mu seex ak APS démb, moom nee na gis na ci budget bii ñuy waaj a dem ne dinañ wàññi 30 à 40% subvention yi. Léegi yow naka ngay wàññee subvention ba pare, après ngay wàññi courant bi? Loolu daf ñu jaaxal. Parce que ba tey bi ngay da ngay wàññi courant bi, waxoo ñu foo koy teg. Waxoon nga ñu ne 2026, bu ñu arrêté importation gaz bi, mën na ànd ak wàññi courant. Mais même projection boobu man xamoon naa ne mënut a taxaw fenn. Parce que installation yi sax defaluñ ko pour li nga xamante ne moo mën a transporter gaz bi mu jëm Cap des Biches, et cetera. C'est très complexe. Finalement daal, comme li ma la waxoon rek, gis nga fi mu ne nii moom dañoo jënd jaan ci pax, mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. En tout cas courant moom jot na mu wàcc.
Waaw.
Courant bi moom jot na mu wàcc. Ndox mi jot na mu wàcc. Ceeb bi jot na mu wàcc. Parce que nag ñun mérité wuñu lii à la limite.
Bien sûr, bien sûr.
Foofu la réew mi toll.
Oui.
Foofu la nañ ci bàyyi xel bu baax. Alors di leen fàttali ne ñaxtu national bi, waa FDR ñu ngi ci biir, n'est-ce pas?
Oui.